Ñu dem defi des démarches, comme Yàlla def na am na ku waxoon ne am na lu mu ci man, ñu dem fàttali ko ba xam nan la mu def, parce que poste de santé bi moom, nawet bi ñuy dugg nii, asamaan si mun naa dënn sax mu daanu, kenn ñaanu ko Yàlla nag, mais nekk na la nga xamante ne vraiment lu doy waar la, parce que poste de santé bi moom ëpp na poste de santé sax, parce que boo xoolee village yi Bank Fadiale ba Samba Dia, Ndiédieng, tous les villages fii la ñuy fajoo. Soo xoolee presque léegi mu jël lu ma 16 villages wala li ko desee une vingtaine bëriwul. Loolu tey bu ñu ko waxee ne tëj nañu ko fii, mën nañ ne musiba lay doon pour ñun. Maa xool keroog si guddi gi, samedi bi passé bi ñu am na ka nga xamante ne dafa ñëwoon pour accoucher, Yàlla def na sax guddi wu doon, c'était vers 22 heures kese, ñu ne ko tëj nañ ko. Dañoo mujjee, kooka dafa mujjee régler oto pour dem Joal. Su nekkoon ne par exemple vers 4 heures du matin ou bien 3 heures et demie, nga xamante ne heure bu grave la woon, loolu sax nit mun na si ñàkk bakkanam. Donc loolu war nañ mun a gën a xool nan la ñuy def pour loolu mun a am. Te nañu xam nag ne maternité bii ak poste de santé bi ñoom Mama Jam, gis nga ku garde si maternité bi, nit mun na yéeg fee ba rendi la, suul la, te waa poste de santé bi du ko yéeg parce que dafa xaw a soree. Yéen Mama Jam, yéen ñi fay liggéey, da ngeen mun a def benn solution. Ñaar ñi war a garder, kenn mënul garder fanaan sa kër, nañ waxante dëgg. Garde la ñuy wax, garde da ngay teew. Ña war a ka war a garder si maternité ba, ka war a garder si poste de santé ba, bu nekkee ñaari jigéen lañ, nañu bokk fu ñu fanaan. Ku ñëw dem si gardien ba, su nekkee ne waa marché ndike bi moom la ñu war a kii, gardien ba jël ko yóbbu ko mu dem liggéey lale, parce que dafa wóorul. Lii comment maternité bi ni mu toll, benn jigéen rek di fa fanaan, même bu dul ñu agressé la sax, affaire yi esprit yooyu noonu, c'est pas beau, boobu baaxul sax, baaxul, loolu dafa baaxul, nañu waxante dëgg, loolu dafa baaxul, parce que ñun ñëpp fii lañ dëkk. Zone boobu noonu lu ne ñun ñi dëkk Fadial xam nañ ko, ay jinneeg yeneen yi dafa am. Non bu non nañ waxante dëgg, xamante nañu, nañ waxante dëgg. Gis nga ne ci booy wax da ngay wax li fi nekk, te ñun ñi yëpp kenn ñaanu fi Yàlla tey ngay ñëw fii feyuñu la, nga génn foofu gis fa leneen. Li gën daal, man li may proposé mooy yéen Mama Jam, maternité bi ak poste de santé bi, bu nekkee ña war a fanaan jigéen lañu, nañ leen boole si benn néeg. Ku ñëw dem si gardien bi, su nekkee ne poste de santé bi la soxla, mu yee ki war a liggéey si poste de santé bi, mu dem liggéeyal ko. Su nekkee ki war a dem si maternité bala, ñu yóbbu ko fa, parce que lii nii moom wóorul ci côté yëpp nag, parce que vraiment poste de santé bi moom ñi gën a xam nag nga affaire gardien bi. Ah, ma jeexale foofu. Ñu bëri ñu ngi wax affaire gardien bi, waaye ku leen waxoon ne ka garde ñu bañ, parce que lañ fay jox nit kooka noona jarul garde. Nañ waxante dëgg.
Dafa mel ni fekk nga réunion yëpp.
La ñuy jox nit ya fale jarul gardien, parce que boo déggee nit ki nga ne ko da ngay garder, mooy bu bëccëg bi jotee mu war a nelewi, mais koy jox 5000 wala 10 000 francs, xanaa du yor njabootam. Bu bëccëg bi jotee il faut mu dem kurtu kurtu, bu kurtu kurtu boo bu ñëwee dina xaran, day xaran forcé. Dañu waxante dëgg. Mais bu ko wóoroon ne tey am nañu benn somme forfaitaire ba nga xamante ne tey dina si mun a jënd saaku ceeb ak saaku diwlin, dina mun a tax démarche yi mu waroon xaw ma ak bidon diwlin, dina tax su doon nekk fenn ba 10 heures mu ñëw mun a tëdd nelaw. Mais la ñuy jox fee nit ku mu fi nekkoon si ñun ñi ngeen bañ.
Yow kañ absenté wu loo fekk nga réunion.
Waaw, ngeen baal ma àq rek.
Jërëjëf.
Te daal nu ñu mun a def rencontrer les autorités là. Lu baax. Ah, mën naa ne teel naa quitté sax, mais Yàlla lu mu dogal moom nit mënu ci dara. Di bokk naqar bi nga xamante ne moo am fii si dëkk bi ak ñëpp, mu nekk la nga xamante ne métti nañu bu baax a baax ñun ñëpp. Man si comité de vigilance yi ngeen wax, man am na lu ma ci xalaat. Bëggoon naa comité bi nga xamante ne moom la ñu def, ñu dem toog ak le commandant. Su ko defee dina mun a permettre la sécurité de ces agents là ñi nga xamante ne ñoom la ñu bëgg a jël pour ñu mën a assurer sécurité bi. Dañu war a wéeru si ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi yor loolu, parce que sécurité, c'est du domaine régalien de l'État. Commune sax du gérer sécurité, gouvernement mooy gérer sécurité. Donc tey liñ fi wax ni rafet na, xalaat la, mais pour ñu am base bu solide bu dëgër mooy comité bi nga xamante ne teg nañ fi, le plus vite possible nañ dem toog ak commandant, parce que bi lii amee te ñun ñëpp ñu dëkk ci gox bi, Waxtaan nañu capitaine bi. Capitaine bi ñëw na fii Fadial. Donc affaire bi am na démarche ya nga xamante ne nit ñaa ngi ci bu baax a baax a baax. Commandant bi waxtaan nañu ak moom. Fi mu toll nii, xam naa loolu ñun waa mairie bi il faut ñu am luñ ci mun a taxaw, parce que wax na ne problème oto moo nekk li ko dal. Gis nga moom buy déplacé bu jógee Joal, oto boppam lay yeb carburant di dem.
Ma wax naa ak yow.
Gendarmerie bi problème yi oto la am, parce que dafa wax ne su amoon oto, il va régler le problème de l'insécurité fii, parce que benn lay camp, benn lay indi fii nii Fadial, benn bu yóbbu ko Ndianda.
Wax naa.
Tey bu ñëwee bi, bu ñu amoon benn ba nga xamante ne mu ngi ñëw fii Fadial, si toute la nuit mun naa sillonner le Mbang, gérer le Mbang ba vraiment lépp la nga xamante ne moo fi mënoon nekk ñaawteef dina fi mun a deñ. Xaw ma nag nan la ñuy defi, ndax dañuy defi des démarches pour que gendarmerie boobu noonu ñu am oto, wala nan la ñu war a mun a def, parce que moom wax na problème am, moom wax na loolu moo nekk problème am. Loolu ñu seet ñun nan lañ koy doxale jee.
Wax na ak yow.
Waaw, loolu vraiment moom capitaine bi en personne. Donc j'espère que samedi passé ñëw na ba fii biir Fadial. Ah, ñi ñaa ngi ciy liggéey nag.
Tey sa ñëw na.
Am na ñu bëri ñu ngi ciy liggéey. Encore am na waa Fadial, am na waa Mbang Fadial wala waa Fadial yoo xamante ne lu mot 25 ans wala 26 ans ñu ngi liggéey si affaire sécurité. Xam naa peut-être que dinañ ci gën a échanger, parce que tey am na ñaa xamante ne jóge nañ feneen, ñëw nañ, ñu ngi biir Fadial instant bi ñuy wax nii. Te lii mun naa wax ne loolu moom moo tax ba ñooñu jóg. Loolu yëpp su amee nag, ñu war a gën a mun a góorgóorlu. Te tey ñun ñi dëkk ci dëkk bi, dafa am la xamante ne suñ ko defee début de solution la. Képp ku fi nekk ab bu 21 heures passé, boo yoree fas sax, boo romb nañ la arrêté ba boor set, boo yoree nag nañ la arrêté ba boor set. Gis nga loolu noonu suñ ko véhiculer, ñu am si vraiment benn appui avec les autorités, mu nekk waa gendarmerie, mën naa dox. Parce que gis ngeen tey fii, comment dirais, si garage bi nii, bu ñu amoon oto ba nga xamante ne ñëpp xam nañ ne fii lay cantonné, kenn du fi duggati di def yenn yi, loolu moom day jeex tàkk.
Jërëjëf.
Côté boobu moom, bu ko defee ñu gën ci mën a xalaat. Man daal si proposition boobu dama doon proposer équipe bi ñu dem toog ak les autorités compétentes, muy le commandant ak ñi mu bokkal liggéey, nga xamante ne capitaine bi nekk Mbour moom moo leen jiite. Te ba léegi ñu ngi déggante, ñu ngi waxtaan ci mbir mi daal. Si côté sécurité bi daal, loolu bëgg naa ko ci wax, parce que xam ngeen sécurité dafa nekk la nga xamante ne nekkul lu yomb, nekkul lu yomb, parce que tey mun nañu wax man ma volontaire yi ñëw fii, kii ñëw yor pistolet, man yoruma yet, man su ma ñëwee ne damay sécuriser, lan laa mën a sécuriser? Mënuma si sécuriser dara. Donc côté boobu ñu gën ko mën a xalaat. Léegi affaire yi poste de santé bi.
Nuun na ndamka bo pare sogo tas kam saate fe. Ga'a Babou, ya problème kaana njegna, i ndef ma bo xoye gara constat ba pare ka i ndet. Problème ke maitre ke ka i ndet, a jeg no bat na i njofna. Ka yen numtuwiid ka yaaga ɓeka a jega mete ɓekna maitre ke. Yen kilifa den a garna a soɓa den ma, a leya dene um soɓange nuun no nan nene um ɓisa nuun. École ne tas, ndaa Roog fo ten ɓeku den mete ɓekna den. Saate fe sax yegee. O bugo xemban Mbang Fadial taxu, ten taxu keke kuna fiyel teen nuun Fadial na eet ka inu saate fe sogo ndok. Saate fe ande no Fadial dara, dispensaire fe nu ne'a i ande teen dara. Ya i ndodra mene, ya da leyna oxu bugna président o letin xa ɓay, ya i limirna in we ando ye i ngene Fadial, tutuñ i ndef Fadial, yen da letina mbada fanweer ka i mbod leya dene i ngaad, yaam Fadial na ndef ka meen. Mene i mose an meen ga o nananga ku xoyteena Fadial, Mbang Fadial a mbañ, ku garna Fadial Mbang mbogee teen. Ken taxu ku nu ngoyitna mene i mbañ. Waaw, i ande na nuun dara. Ku garna mene a soɓanga ye ka andoona yee ka na xembanida saate fe yo, xan nu njaɓo ngoya in, mais a garanga rek nu aakin wiin to ndigil soom na ref no ndigil. Bo nu ngoyitna mene ye pour cotiser, xan i mbañ, yaam ka i cotiser ka to i an ke no ka i cotiser na xaro, yaam wiin in ande meen tus, ande meen dara, wa Mbang ande meen dara. Ku fi'eena a ref Fadial, wa Fadial akin nuun, ndaa wa Mbang ande teen dara. Ku nu ngoyitna o Mbang kam o Mbang mene i mbar'u ngeta toujours no réunion, ndaa i mbi'kiran.
Yaam jarane o leŋ ku layoona te ku garna Fadial a ŋadanga fiyel rek a faga. O nananga i andata nuun no Fadial tig weeke taxun to ndigil fata ref ndigil. Xa teɓanonga xene taxatu i anda tig na Fadial. I mose an na den tus xotuna na Saliou yiin a jof na Coly yiin a jof took, i mose an na Fadial dara. Ku gar ina meen nuun Fadial no akim meen. Ken taxu ku nu ngoyitna mene ñaarel waage suur kam mbang fe, yaam ka i mbikan bo pare ngar yoon fa nuun. Kaaga passer anga i nan kate teen tus.
I ke bugma koy Yasam i maad mbaan.
Waaw. Merci kene.